France moom su fekkee élément bi yemb na mën nga.
Taxawal baan nga ne.
Waaw, koo xam ni
Dafa am benn sénégalais bu jigéen boo xam ne France la nekkoon.
Waaw. Waaw.
Coronavirus bi da koo dal.
Waaw.
Yàlla def mu faatu ci.
Mi ngi tudd Marie Rose Yanga, mi ngi juddu le 12 décembre 1991. Papa mi ngi tudd Malan Yanga, yaayam tudd Madeleine.
Ban loolu yéeme na de.
Denc nañ ko démb ci 15 heures ca France. Yi biñ ko yëgee jokkoon nañu ak yaayam, posé ko ay question, mu tontu ñu wax ñu affaire bi ni mu ko dalee ba ni mu faatu.
Yaay ji wax na.
Waaw, déglu ko.
Benn nakkar bu ma am, nakkar bu diis a diis a diis a diis laa bëgg a partagé sama mbokku sénégalais yépp, ndax Sénégal laay juddoo, Sénégal laay yaroo biiru Ñaacokeer. Sama doom moo faatu lundi matin. Sama doom aide-soignante la, mi ngi am 29 ans, ba pare miy def éducatrice spécialisée. Waaw, am na diplôme aide-soignante am lépp. 29 ans la am. Léegi comme bi ñu waxee affaire confinement bi, mu ne moom day ñëw seetsi ma pendant 3 semaines. Bu muy ñëw mu àndaale sama sët, mooy doomu rakk ci. Bu mu ñëwee dimanche, moom moom ma yóbbu wax otom ñi dem voter. Lundi mu xëy fompal ma kër gi yëpp, menacel ma kër gi yëpp. Mardi maanaam moom ñoo toog, comme dafa bëgg ay crêpe, ma defaral ko ay crêpe, mais suur na. Si ëllëg sa mercredi ma toggal ko pâte ak brocoli ak crevette, xale bi lekkul. Sama xel bi commencé ñaaw, mu ne biiram day daw. Noonu laa toogee, ma ne ko maaxàllaa, boo demee fee sa kër kii, kër Thérèse, boo jógee foofu ngay lekk ay KFC te nga xam ne lekk yi bon yi léegi ak kii. Bi ma ko du ko nee jógal sangu, mu bëgg pour jóg dem sangu, mu delluwaat tëddaat si lal bi. Nooyu baan noonu laa jógee, ma dem sama néeg. Bi ma demee sama néeg, ma tëdd si lal bi, sama xel ñaaw, ma dem tëdd si canapé bi, ma dégg ko muy fupp. Sama xel ñaaw, ma ne ko comme dafa amoon problème cœur il y a 2 ans de ça, ma xam ne loolu la. Bi ma woowee pompier yi, pompier yi bi ñu ñëwee, bi pompier yi ñëwee, ñu jël pouls bi, pouls bi demul. Boobu ñi wax ñu ne jël leen ko ngeen def ko ci kaw canapé bi. Rakkam moo ko jël ak ñaari loxoom teg ko ci canapé bi. Bu mu ko defee ci canapé boobu, sama doom dem na ndeysaan, bu xam naa dem na. Bi ñu ko yóbbu hôpital Lassène, hôpital Lassène noonu lañ ko transféré hôpital bu mag bi ñuy wax Timon. Ay 4 heures sama doom woo ma, ni ma maman dañ ma drainé mais tout va bien. Mu yónnee ma vidéo bi, message yi wax ak man yëpp, message yaa ngi fii. Mu yónnee ma vidéo bi, yónnee ma message yi, yónnee ma lépp. Feebar bi ku ko am bu mu rus bi lay metti na. Ay waay, ay waay, lii bu mu dal doomu Sénégal fee Sénégal, koo xam ne boo dee 2 heures temps bu weesoo rek di nga contaminé ñëpp. Noonu lañ lay jël dugal la si mbuus, dugal la ci cercueil. Nu mu gën mi ngi gaañu leen di ñu suul ko jeudi, nu mu gën a gaawee. Te suul bi sax dañuy compter nit yi dem. Lii kenn mënu ko nëbba, ndax gor du nëbba lii. Ku ko am waroo ko nëbba. Lii metti na ba jéggi daro. Sama morom yaa ngi fii yëpp, man maa wax ñëpp, bu ñëpp bëgg a ñëw, man maa leen ne bu kenn ñëw. Benn Marie Rose bu dem si doomu sénégalais. Ndoye Bane, ñaa cokkeer laa juddoo, ñaa cokkeer laa yaroo, catholique laa, waaye li ma xam si prière musulman bari na. Yàlla moo ma ko joxoon, bu mu koy jox yëguma, bu mu koy jël tam yëguma. Ay waay, feebar bi yàlla na ump sénégalais yi. Ma rusuma di ko wax. Marie Rose dem na. Xale bu bugg a waajuram, xale bi ma bëgg, xale bu bëgg ma solo. Li ma metti mooy amul jëkkër, amul doom, mais yàlla moo ko dogale noonu. Munuma si dara, munuma si dara. Foog naa dee bi si la yem. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ay waay, bismillahi rahmaani rahim. Marie Rose dem na, Marie Rose dem na. Maa ngi leen di jaay jëfaral Mohamed Ndiaye, jërëjëf.
Léegi day laam-laame moom amatu ci.
Waaw, xam nga ñun moom na leer rek, xibaar yu wér te wóor. Moom aide soignante la woon, 29 ans la amoon, mi ngi judd le 12 décembre 91. Wax naa la yaayam, papa mi ngi tudd Malan Yanga, yaayam tudd Madeleine, moom ci tudd mi ngi tudd Marie Rose Yanga. Dëjël nañ, ñi ngi ko doon dëjël fii ci Kër Massar démb. Démb lañ ko denc ci ay 15 heures.
Léegi liñ ci mën a jàpp mooy benn doomu Sénégal la bu nekkoon France.
Waaw.
Aide soignante la.
Waaw.
Yàlla def mu am coronavirus.
Waaw.
Ñu koy faj mu far ca faatu.
Mu far ca faatu.
Moom yaay ji dégg nga li mu wax, nee na yàlla bu jàngoro ji yegg si fii.
Waaw, loolu la wax. Ñu ngi koy ñaan.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Mamadou Ndoye Bane.